Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare suñu coordonnateur Ahmadou Lo ak monsieur Serif Diop ak ki nga xamante ni moo ñu jiite, muy Saliou Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite CIPES bu Mbàkke. Kàddu gi nag dañ ci jiital ki nga xamante ni moo ñu jiite encore, muy Serigne Fallou Samb, moom mi nga xam ne mooy président organisation bi, nga xamante ni tey luñ mën a def rek ci ginnaawam la ñuy topp, moo ñu jiital. Kon Fallou Samb xëy na moom ay day jëf mais mënewul wax, tey xëy na ay mbiram yu bari bari du feeñ. Fallou Samb ñu ngi koy ñaanal fépp foo xam ne bëgg na faa yegg ci projet bi, suñu borom dimbali ko ba mu yegg fa. Di sant ki nga xamante ni moom laa feggoo sama wetu càmmoñ, ñu koy wax sëñ Ousmane Top ak Moustapha Kama mi nga xamante ni moom laa dendal sama wetu ndeyjoor. Dañuy wax ni tey moom li dajale woon jotaay bi mooy ñu lancé levée de fonds bi, te Yàlla dogal na ñi fi jaar ñëpp kàddu yi am na solo. Lépp loo xamante ni moom lañu lépp loo xamante ni moom la ñu waroon a def, def nañ ko ba pare. Kon dañuy sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu ñu topp seen ginnaaw. Ñun nag ay soldat loo xamante ni projet bi fépp foo xam ni Ousmane bëgg na mu yegg fa, dañ ko fay yeggale. Kenn mënu kenn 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 mbindeef muy dox mënta tee ba Ousmane li mu bëgg duñ ci ànd ak moom. Lu mu jaral yàqkat yi nag, ñun jaral nañu lu ko ëpp. Loolu moom dañ koy wax mu leer nañ. Ñun ñii lépp loo xamante ni yàqkat yi jaral na leen, ñun ñii projet bi taxaw jaral nañu lu ko ëpp. Kon nag Pastef Mbacké ñu ngi leen di sant bu baax, di sant coordonnateur Ahmadou Lo ak monsieur Serif Diop ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon nag, muy Mbaye Seck ak Mao Mbaye, macha Allah ci liggéey bi. Ki nga xamante ni moo jiitee magi Pastef muy monsieur Coly tamit ñu ngi koy sant. En tout cas daal liggéey bi rafet na, sant nañ leen bu baax, di leen gërëm, macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.